Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waa Minhaaju Sunna Annabawiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal tawfeex fi dunya wal axira, di ko sàkku ci yéen. Tey incha Allah nañ fas yéene waxtaane li nga xam ne moom mooy xollitu pastèque, mooy la peau de pastèque. Mu bëri ay bienfait lool, mais en général da ngay xool fii buñ ko lekkee ba pare, dañ koy jox xar yi wala sànni ko ci mbalit yi, muy am ay sax, am ndox, te mën nañ ko defar autrement ba nga xam ne duñ ko sànni. Bëri na façon yoo xam ne mën nañ ko fi def, mës nañ ko waxtaanee fii. Mën nañ ko def ay pickles, di ko def ci salade, wala di ko def confiture, confiture boo xam ne mën nga ko toggee suukar comme bii ñu fi wane, wala nga toggee ko ak li nga xamante ne moom mooy lem. Li nga xam ne moom mooy peau de pastèque bi dafa bëri ay nutriments yi ci nekk, comme lu mel ni lycopène. Lycopène boo demee di nga ko fekk ci yenn complément alimentaire yi pour loo xam ne dafay defar li nga xam ne moom mooy deru nit ki, peau bi. Mu am li nga xam ne mooy vitamine A, C, B6. Kon mu nekk benn kii boo xam ne bu am njëriñ la. Moom anti âge la, maanaam der buy gaaw a màgget, li nga xam ne mooy deru pastèque bi baax na ci. Moom anti âge la, dafay hydraté, anti inflammatoire la tamit pour li nga xam ne moom mooy der yi. Dafay détoxifier tamit, di réguler li nga xam ne moom mooy sébum. Mën nañ ko consommer comme niñ ko waxee, comme ci confiture, wala utiliser ko ci soin de visage, dafay purifier, wala tamit mën nañ ko daggate comme ni ngay defaree sa salade rek, daal di daggate xollitu xaal bi, fekk xolli nga lu vert li, mën na remplacer li nga xam ne moom mooy sa salade. Moom protection anti âge la am, ndax li nga xam ne mooy lycopène bi nekk ci xollit bi antioxydant la, dafay lutter bu baax a baax li nga xam ne mooy vieillissement cutané ak dommage yi nga xam ne boo génnee ci naaj bi, exposé wu noonu ci naaj bi, ni muy def deru nit ki. Li nga xam ne mooy xollitu xaal bi tamit baax na ci, dafay purifier, dafay réguler, dafa am ay propriétés yoo xam ne moo ci nekk, dafay resserrer li nga xam ne moom mooy pores yu dilaté yi. Nit ki bu amee tam li nga xam ne mooy excès de sébum wala mu am acné, mooy bouton yi nga xam ne dafay génn ci kanam, xollitu xaal bi baax na ci. Léegi suñ ñëwee ci li nga xamante ne moom mooy yeneen bienfait yoo xam ne moo ci nekk, li nga xam ne mooy système immunitaire nit ki da koy renforcer, parce que vitamines yi nga xam ne moom moo si nekk ak minéraux yi. Baax na tam ci li nga xam ne la santé cardiaque, ndax lycopène bi nga xam ne moom moo ci nekk dafa baax ci li nga xam ne moom mooy wàllu cœur, xol bi. Baax na tam ci li nga xam ne moom perte de poids, ndax dafa am ay propriétés diurétiques yi nga xam ne moom moo ci nekk. Comme niñ koy waxee, mën nañ ko def confiture wala ñu mariner ko. Bu dee en cosmétique tamit mën nañ ko jël, comme par exemple boo jëlee xolitu xaal bi fu weex fi, moom ngay jël di ko frotter li nga xam ne moom mooy sa kanam gi, da koy purifier, dafa am action purifiante. Mën nga ko jël tamit mixé ko, def ko li nga xam ne tamit moom mooy masque. Baax na ci li nga xamante ne moom mooy acné, bouton yi nga xam ne moom mooy nekk ci kanamu nit ki. Kon li nga xam ne moom mooy xolitu pastèque bi, kon nañ bañ di ko sànni, mën nañ ko utiliser autrement. De vitamine C bi ci nekk, vitamine C dañ koy soxla ci bu fekkee da nga nekk koo xam ne da nga am problème fatiguement. Am na li nga xam ne mooy bêta carotène. Bêta carotène boobu nag moom mooy sàmm li nga xam ne moom mooy deru nit ki ba du gaaw a ras, du gaaw a màgget. Moo koy protéger tam ci li nga xam ne mooy rayon UV yi, maanaam boo génnee ci naaj bi. Kon moo tax dafa am li nga xam ne propriété hydratant, parce que dafay stimuler li nga xam ne moom mooy collagène. Collagène dafa di loo xam ne nit ku juddu rek da ngay judduwaale li nga xam ne mooy collagène, mais boo demee ba am 25 ans rek da nga gis ni collagène bi dafay wàññeeku naturellement. Moo tax ñenn ñi dem di jël ay complément alimentaire pour yoo xam ne ci wàllu collagène. Kon xollitu xaal baa ngi nii, baax na trop ci li nga xamante ne moom mooy wàllu collagène. Bu ko defee da nga gis ni sa teint bi dafay set, dafay lumineux, dafay leer. Am na tam li nga xam ne mooy vitamine A ak B6 ak ay minéraux, am na zinc, am na potassium.
Kon yooyu yëpp tamit dafa baax ci li nga xam ne moom mooy wàllu hydratation bi ak régénération cellulaire. Li nga xam ne moom mooy xollitu xaal bi, antioxydant yi ci nekk, vitamine C bi, bêta carotène bi, dafay lutter bu baax a baax contre les rides, mooy maanaam kanam yuy gaaw a ras. Protection solaire la tamit, ndax lan? Li nga xam ne mooy bêta carotène bi dafay améliorer bu baax a baax, di sàmm li nga xam ne mooy tolérance bi ci deru nit ki bu fekkee dafa génn jànkonte li nga xam ne moom mooy naaj bi. Ndax bu fekkee nit ki da nga génn defoo li nga xam ne mooy protection solaire, da ngay gis ne lu bari sa kanam gi dafay lakk. Kon naaj boobu noonu, li nga xam ne mooy xollitu xaal bi baax na ci. Hydratation intense la aussi. Moom boo koy lekk daf lay hydraté bu baax a baax, surtout bu fekkee dafa nekk ci jamonoy tàngaay bi. Dafay booster bu baax a baax li nga xam ne moom mooy collagène bi, dafay tax ba der bi tamit dafay nooy, day souple. Moom action anti âge la, dafa am li nga xam ne moom mooy collagène bi comme niñ ko waxee. Kon jigéen ñi, complément alimentaire mi ngi noonu bu naturel, macha Allah, baax trop ci li nga xam ne moom mooy wàllu teint. Dafay dimbali nit ki ba nga xam ne teint bi da koy setal. Lycopène bi tamit mooy antioxydant yi nga xam ne moom mooy dimbali di ko protéger ci li nga xam ne mooy stress oxydatif yi. Mu am vitamine C. Vitamine C tam dafa essentiel ci li nga xam ne moom mooy wàllu collagène, pour nit ki deram tam di mën a naay yi, di mën a lees, di mën a liis. Vitamine A bi tamit day favoriser li nga xam ne moom mooy régénération excès de sébum yi, mooy ñi nga xam ne seen kanam yi dafay am ay excès de sébum, dafay niin. Foo leen fekk rek seen kanam day niin, mel ni dañ ci diw li nga xam ne moom mooy diw, te fekk diwuñu ko, excès de sébum yi la. Baax na tamit ci li nga xamante ne moom mooy la santé cardiaque de la peau aussi. Am na zinc, am na potassium, am na minéraux. Baax na tam ci li nga xam ne mooy fonctionnement cutané. Kon daal li nga xam ne moom mooy xollit bi bëri na lool ay njëriñ. Kon nañ ciy def suñuy confiture wala ñu siy def ay pickles yi nga xam ne mën na remplacer sax li nga xam ne moom mooy salade.